Auzu billahi min asheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Mbokki, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ak yéen ak seen yóbbalu bis bi. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: xuslul jumuati waajibun ala kulli muxtalimin. Rawahu Abu Saïd. Mbokk, yonte bi salaa sallam mi ngi jàngale ci xadis bi di wax ni sangu bisu ajjuma nee na lu war la ci bépp mukallaf. Sangu ajjuma ndax am na wuute ak sangu janaaba. Sangu ajjuma wala sangu ngir julli ajjuma, digganteem ak sangu janaaba yéene bi rekk moo ci dox. Bu dee sangu janaaba, da nga yéene dindi sobe bi nekk ci sa yaram, ci sëy wala ci reegal wala ci wasin wala ci gént. Waaye bu dee sangu bisu ajjuma wala jullik ajjuma, da nga yéene sangu pour dem julli ji jumaa ja. Ñu laaj ba tey ndax nit mën naa sangu janaaba dem ak moom julli jumaa. Ñu ne boobu mën na nekk, waaye ba tey boroomi xam-xam yi wuute nañu ci ndax nit mën naa sangu ajjuma yéene ci sangu janaaba. Waaye bi gën a leer mooy nit mën naa sangu janaaba yéene wala ci sangu ajjuma, mu dem julli ak moom. Xadis bi Abu Saïd moo ko solo. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.